Maaleykum Sénégal, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ma ñëw pour indi benn leeral la, ngeen jéggal ma. Gis ngeen vidéo bi depuis 6 jours mu ngi daw, am na 6 jours wax bi ñu ko publier ak léegi.
Billahi wallahi wa rabbul kaaba, moom lu duy ay nit ñu dee ba mu fees del, sànni leen si biir géej gi. Dem leen si géej jàmm laay gi ngeen xool. Dem leen ngeen gis géej.
Sëñ bi, li ngay wax doy na waar de. Nga ne lan nga gis?
Benn waay bu dëgër fit woote 2A TV naan xaw ma 2A TV la yaakaar na, naan dafa am benn frigo bu ñëw géeju Yoof sànni fa la ëpp si 100 néew. Da ngay duul, da ngay fen. Nan la camion frigo la ñëw si tefes la sànni néew? Tefes, tefes laa wax. Ñun ay lëbu leen te ay nit géej lañu ñun. Ah, nan la ñoo sànnee ay néew si tefes? Ay néew nan la leen sànnee si tefes? Oto bi du dugg si biir géej gi, si tefes gi la mën a yam. Mbalit sax baa ko këppee si tefes ba géej gi yëree mu bàyyi ko fa, wala ba géej gi feesee ba géej gi yëree mu bàyyi ko fa. Même ba géej gi feesee baa ko fa sànnee ba géej gi yëree dala wàcc si suuf. Alaa rawati ba nekkee niw, xam ne dala diis, dala diin ba géej gi yëree mu bàyyi ko fa. Donc amul sens li nga wax du dëgg. Xanaa kañ ka la sànni niiw la toll si 100 niiw dinaa dem ba digg géej gi sax nga tëmbal ko foofu. Xam na ne sax balaa teer dina yéex, ah, wala jën yi lekk leen. Di ñëw di andi ay bataille psychologique pour vous faire peur. Gis ngeen tey génne neen ay information ñu naan Jifeer Richard Toll am na néew yoo fa teer. Du dëgg, ay duul la. Amul kenn ki si indi vidéo, ay photo yaa xamante ne leer na ma ne sax du Sénégal, wala ba mu nekk ay photo ay yàgga. Information yi am na yu wadd léegi. Gis ngeen Richard Toll, détenu yi fa nekk yëpp libéré nañ leen. Kaolack, chauffeur Sonko bi ñu jàppoon sax ak kii xaw ma Koungheul, xaw ma fan la daal, ak garde corps bi ak 44 détenus bàyyi nañ leen. Dégg ngeen Tambacounda noonu, ñeen fa jàppoon bàyyi nañu leen, détenus yi. Donc loolu yëpp ay bataille psychologique la pour vous faire peur.